La doon dem AIBD, dañ ko dëppaat ngoone.
Waaw, di wax ci Saa Olof rek.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee rek, macha Allah, ndax nit ki boo waxee kàddu goo xam ne bu normalee rek, yaakaar naa ne Yàlla suñu borom la. Su dëngee tamit ñun la, te nit matul. Ndax Saa Olof, ku ko xam nga xam ne il est très fort en communication. Erreur de communication dafay am des fois. Ñëpp tey ci télé bi, comme ni ko suñu patron defee, DG, bind ko noonu ci posté ko. Ñun tamit, képp ku nekk Feeling Dakar, ñu ngi jéggalu bu baax, ndax lépp lu fi waaye di wax rek, yaakaar naa ne sa responsabilité lay doon. Saa Wolof di ñaan sama waaw, di ñaan rek comme ni nga ko waxee, sénégalais yi ñëpp di jéngaluwaat encore une fois ci li nga xam ne mooy erreur de communication bu ko dal, macha Allah. Ndax Saa Wolof ko xam-xam ne nit ku baax la, nit ku mën a wax lu baax la ak ku mën a rafetal la. Bamba, kii doon dem tey ñu reflé ko ne ko dellul, Pape Malick Ndour génn na tey di def conférence de presse parce que da doon dem aéroport, moom itam ñu ne ko demal nga toog. Waruloo génn li nga xam ne moom mooy réew mi.
Dëgg la de.
Waaw, léegi nag comme que réew mi buñ ko bëggee bàyyi laisser passer beeg laisser aller bi, ku jot génn daw dem. Madiambal jéem na wiiri wiiri na ba ut yoonam pour dem. Léegi nag Pape Malick, parce que moom tamit dafa concerné réew mi, képp koo xam ne da nga concerné woon ci kaawu 2021 yi ba léegi, yaakaar naa ne doo dem.
Mais xoolal DJ Kolos. DJ Kolos nee na merci d'avoir pensé à nous, groupe Futurs Médias. Kolos, maa ngi lay nuyu ah.
Chéri Fatou.
Ah, maa ngi lay nuyu Kolos Lo. Man la sa xarit bi la doon fekk foofu noonu ci buntu Sonatel bu parcelle bi. Ayca, ma bàyyi la nga continuer.
Waaw, dégg nga Bamba, parce que tey boo xoolee ñoom ñëpp ñi nga xam ne ab mbir mi daf leen a concerné woon ci 2021 bi ba tey, ci coow li fi jotoon a am, parce que nit ñi daan seen nopp la ñu yor di dégg par yenn saa yi ñu ne di woo fi def nangam, di woo fi joxe nangam, di woo fi joxe nangam. Loolu noonu yëpp tey bu ñu toogee xaar li nga xam ne dossier bi nga xam ne amnistie bi moom la laal du ñu tijji, bu ñu bàyyee ñoom ñëpp ñi nga xam ne kulunaa yi commencé ñëpp di daw, bu yàggee kan la ñuy àtte ak kan mooy dellu alalu réew? Parce que dafa jot. Gis nga delloo bi nii mën nañoo ut sax porox ndoll fu ñuy jaaraat daw. Man dama bëgg ku ñu képp ku ñu tee aéroport, dañ la war a jël yóbbu la, téye la, yóbbu la prison direct wala ñu yóbbu la entendre la daal. Parce que moo gën, parce que boo xoolee Madiambal nii lañ ko fi defoon, ne ko demal toog parce que amoo droit génn. Parce que jotagul li nga xam ne moom mooy convocation. Su jotoon convocation du rëcc, du génn. Mais pour bu ñu arrêté nit ne ko demal nga toog sa kër, dafa war a am lu muy àndal. Parce que bu ñu leen bàyyee kulunaay yi nga xam ne ñoo concerné lii, dafa concerné réew mi depuis 2021 ba tey, seen soo seen problème ak ñi sàcc alalu réew mi, lekk xaalisu réew mi yëpp, suñu leen bàyyee ñoom ñëpp daw, kon léegi lan lay amnistie bi, est-ce que amati na njëriñ? Parce que nañu gaaw, buñ leen bàyyi nga demal nga dem toog sax, demal nga toog, ñu dem lijjanti ni ñu génnee dëkk bi. Parce que lii la Madiambal defoon. Madiambal dañ ko ne amoo droit génn, dem toog, jotul convocation, moom it mu lijjanti boppam ba nu mu dawee génne dëkk bi. Léegi nag képp ku ci demati aéroport ñu ne la amoo droit génn, man dama bëgg mu ànd ak loo xam ne convocation la boo xam ne direct, boo xam ne dañ ko koy jox ñu entendre ko. Parce que kon réew mi kat daam ay ruq, ay prox ndolloog, ay côté ay yoo xam ne yooyu nga mën a.
En plus Ngoné, li ma la bëgg a dolli mooy tombé dafa waral ay gaaf, parce que dañu yëkkati benn dossier boo xamante ne bii dañ ciy tudd kii nga xamante ne bii moo doon jéem a dem. Dossier boobu mooy dossier wu ñi ñu doon torturer, ñi nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla ci manifestation yi dañ leen doon torturer wala ñu gaañ leen et tout. Ñu yëkkati dossier bi, procureur tàmbali li nga xamante ne bii mooy audition yi. Ñu njëkk cee woo kii di Pape Abdoulaye Touré, mu demoon wuy ji, ñu entendre ko fi nga xamante ne bii mooy DIC. Semaine boobu woo nañu itam ki nga xamante ne bii xale bi gaañu woon parcelle, woo nañu magam bu góor mu dem wuy ji également, képp ñoo xamante ne bii rek. Léegi ci même semaine boobu te moom waa ji ñu ngi ko doon tudd ci mbiru torture, surtout mbiru Abdoulaye Touré. Dans la même semaine ñu gis ko muy dem aéroport, donc xel ñaaw ne peut-être que moom dossier bi loxoom da cee laal.
Waaw, xel ñaaw na, yooyu xeetu daw la rek. Parce que boo toogee dossier yu toll noonu boobu ba tey ñu ngi la ciy tudd, mooy li ma la wax rek, xam nga nit ñi dofuñu tam, seen nopp la ñu yor di dégg. Parce que boo xoolee ñiy jéem a rëcc ñëpp, nit ñi daal leen ci dégg, ba ci ay ñiy fay xale yeeg ñiy fay ay xale ñuy jël ay gaal di dem ak yooyu yëpp, daan nañ ci dégg ay turu nit ñi nga xam ne ñooy bëgg a yolleeku di daw. Yooyu noonu yëpp tey sénégalais yi dofuñu te gis nañ ko. Dafa toll foo xam ne comme yëkkati nañ li nga xam ne mooy amnistie bi, bëgg nañ leen woo ñu leeral depuis 2021 coow li fi xewoon, Ak li nga xam ne ñoo doon torturer suñuy doom, torturer suñuy njaboot. Am na ci góor ñoo xam ne tey, macha Allah, du ñu takk jabar ndax lan? Seen big bindatul. Yàq nañ seen suuf, ñuy torturer nañ leen, def leen lu soxor, lu métti, yàq seen àdduna. Ndax lan? Ci politique dong lañ ko tegee. Kon bu tolloo fii, képp ku ci dem aéroport rek mooy Bamba, dañ la war a booleeg ak li nga xam ne sa convocation, nga dem wuy ji, parce que sinon mën nañu jaarat beneen yoon boo xam ne pour daw. Te boo xoolee ñoom ñi ci woon nii ñëpp tuddoon, daan nañ leen tudd ci am nañ fi luñ fi yoroon ci 2021 ci coow loolu ba tey, coowu Adji Sarr 2023 ba 2024. Kon tey bu ñu demee tey ba nga toog ñu naan dañuy dem aéroport, ku ne di testé naan ma rëcc daw ak ma puus ak ma kii, nañ toog xaar rek justice def li nga xam ne mooy liggéeyam. Te yaakaar naa ne sénégalais moom lañ doon ñaan justice boo xam ne bu transparent, képp ku ci blanche comme un neige, yaakaar naa da ngay dem sa yoon. Mais képp koo xam ne ku ci taqe, nañ ñu wax suñu njaboot, xale yi nga xam ne ñoom lañ daan rey, xale yi ñuy torturé, mag ñi nga xam ne ñoom lañ daan tëj ci prison bi te defuñu ko dara, booleeg ay torture ay ba pare. Bamba, da nga naan sax ñii duñu ay jullit, da nga naan ñii duñu ay nit ñu baax, parce que da nga naan xool, soo xoolee yenn interview nit ñi nga xam ne ñoom lañ daan jàpp, détenu politique ñi nga xam ne xale yi ñi nekkoon Pastef, torture bi ñu leen daan def, xanaa nit boo ko jàppee mu boppam toj, xanaa nga mën ko faj, tànkam damm nga mën ko faj, ndax kaso boo gis tey am na am infirmerie wala leneen am fa. Mais noonu nga leen daan bàyyi, seen loxo yi dagg, seen tànk yi dagg, torture bi di leen dóor, di jàpp nit ñi, di leen def loo xam ne ngóoree rek. Góor bu ko ñàkkee kon est-ce que taxat na ñu naan ko góor? Taxatul ñu naan ko góor. Léegi nag sénégalais dañoo bëgg lu leer naññ: ñan ñoo doon torturer suñuy njaboot? Ñan la? Ñan ñoo doon raxoo ci biir di tiire nit ñi ba askan bi génn, ba réew mi bëgg a tàq? Ba pare, li may wax laay waxaat, dossier yooyu dafa concerné Macky Sall, parce que tey bu ñu dindee amnistie bi tey, ki ñu war a njëkk a indi mooy bokk na ci ki ñu dénkoon réew mi, muy Macky Sall. C'était le père de la nation. Moom la ñu sànni loon suñuy carte, moom lañ fi dénkoon. Kon lépp loo xam ne lu fi xewoon ci 2021 ba tey, bokk na ci ay responsabilité, parce que tey balaa ngaa commencé ci ay dak nga woo buur ba pare, parce que moom nga joxoon. Te dégg nañ ko, déggaat ko, mu ne am na dossier yu muy teg ta concam, am na dossier yoo xam ne mënu cee teg concam. Dossier boo xam ne Adji Sarr di taalum réew, xoola ñaata bakkan ñoo ci def ba réew mi moins 5. Yàlla moo ñu dimbali, mais guerre civile la naroon na jur. Xale yi génn, mag ñi génn, ñu jàmmaarloo xale yi, cocktail molotov yeeg moom ñoo homme de tenue yi, dóorante beeg jàppante bi mel ne comme c'est pas possible, loo xam ne mës am Sénégal ci nguuru Macky Sall la am. Depuis Senghor ba tey, 1960 ba tey bi Sénégal amee indépendance am ba tey, mosoo gis lu ñaawee nii nga mujjee puso mu bëgg a réer sa loxo. Kon tey bu ñu demee ba lii am, nañu dem wul jëli ji ki nga xam ne mooy père de la nation, ex père de la nation, ki nga xam ne kon ko moom tal na toog ba naan les cocos chantent. Ko xolam dal na quand les cocos chantent. Na la way ba tuddati sax.
Les cocos chantent, le jour pare.
Que les jours pare. Kon moom xelam dal na. Ñi nga xam ne tey ñoom la seeni njaboot dee, waaye ñaawu gëm dee sax, am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, mais am na ñoo xam ne dañ leen ci amputé ak leneen ak leneen. Kon nag ñooñu talu ñoo toog naan leen coco chante chaque jour pare. Nañu jëli ki nga xam ne moom lañ dénkoon réew mi, ñu laaj ko, parce que ñi fi nekkoon doon def yëpp ak di tabb, dañ leen a tabb, dañ leen fa jox leen poste, tabb leen, ñu toog jox leen ay poste ministre, ministère ak ñeneen ak ñeneen, ay directeur, ay DG yu ñu fi fal. Mais nañu xool ki nga xam ne moom lañ dénkoo réew mi, te xool na ba segg ba seggantal, am na dossier yu mu teg concam, am na yu mu ci tegul concam, ak dossier bi li fi jot a xew, parce que nit ñi dañ naan 83 morts, mais est-ce que buñ ko xoolee dem ba saytu ko ba saytuwaat ko sax, dama naan ëpp na ko, parce que mën na toll lim boo xam ne Sénégal buñ ko waxee loxo dem gémmiñ te du ànd ak danga ko ci. Kon nag képp koo xam ne dañ laa duutoon baaraam ci jamono jooju, waroo génn Sénégal, waroo buuse sax 18 xel warta laa may sax ngay taxaw aéroport balaa da ngay génn réew, parce que on va payer les pots cassés. Ñaata nit, waxuma la sax ñi ci ñàkk seen liggéey, man ñi ci bakkan yi ci rot, martyrs yi nga xam ne dafa dem ba xale yi patriotes yi ñëpp génn di marche, ñëpp génn di wax ndax seen xol yi naqari. Léegi bu ñu leen toogee nag ba heure bii ngeen ne ndaataatal la ku ne bëgg a diri sa valise naa da ngay daw, du ngeen daw. Toog leen fii ci réew mi, ñu entendre leen lu leer nañ. 2021 ba tey muy man di sama morom, am naa ci xarit boo xam ne rakkam ci la des indo mati, ñoom Cambérène lañ dëkk ak keneen ak keneen. Tey bëgg nañoon tey xam ñan ñoo boom seeni doom, ndax xoolal, la clé d'argent ouvre tous les portes, mais ay nag xaalis, même bu ñu la joxoon ay milliards, say doom, sa doom nga gisaat ko moo gën. Góor ñi nga xam ne dañ cee ñàkk seen ngóor yi tey, bu ñu leen joxoon ay milliards tamit, yaakaar naa ne takk sa jabar guddi jot nga delloo sa buntu, yaakaar naa dara dàq ko. Waaye góor ngay xëy di liggéey suba ba ngoon jot, am sa jabar ak ci xeetu torture yu bon yooyu sax na lañ ko mën a defee.
Merci beaucoup, Ngoné. Alors Amina, est-ce que tu connais